Yëpp jafe-jafe yoo xamee ne daan na ko am, waaye jafe-jafe principal bi nga xamee ne am nañ ko dafa jëm ci wàllum ndox. Yaakaar naa jiitu noonu suñu juddu wala bi ñu doone ay tuut tànk ba léegi ñu ngi koy gis. Ba lu mat 2 at ci ginnaaw ci lañu créé commission bi nga xamee ne mooy Manko Wattu Ndoxum Xayra. Li ko waraloon mooy jafe-jafe ndox moo xamee ne dafa ëppoon doyo lool. Waral nag ñu def ay commission dugg ci quartier yi ba dajale somme bu takkoo takku. Amoon ay techniciens yi nga xamee ne wax na ni ñu problème mu réseau la ñu am ak problème mu pompe. Yàlla dogal ñu liggéey ci réseau bi liggéey bu am solo. Bi ñu paree nag, gis nañ ne amoon na effet, waaye malgré dem nañ ba ci biir mu amaat yeneen jafe-jafe yoo xamee ne dabaat nañu ci biir. Bu dee ci problème pompe bi, bi ñu amee problème pompe, def nañ demande pour jënd ji pompe, mais avant ñuy pare wala avant muy agsi, waa Touba ci Kanam jënd nañ pompe ñëw monté ko fii nga xamee ne mooy forage bu Xayra. Boobu ak léegi nag toll na ci 2 at yu teg ci 2 weer. Bii nga xamee ne tabaski bi mi ngi jub si, am nañ jafe-jafe ndox moo xamee ne yëg nañ ko lool. Ba tax na techniciens yi nga xamee ne ñoom la ñu dénk ndox mi fii ci Touba, muy waa OFOR, muy waa hydraulique, muy waa Maawu Rahma, ñoom ñi nga xamee ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci ndox, ñu wax nañu pompe bi nga xamee ne moo nekk ci biir forage bi moo am ay jafe-jafe. Comme nag commission Manko Wattu Ndoxum Xayra, Yàlla dogaloon na ne pompe bi ñu jëndoon agsi woon na ba ñu réservé ko woon. Kon dafa mel ne lu mel nii lañ doon xaar, waaye ya ñaanuñu woon mu gaaw. Kon nag bu Yàlla dogalee jafe-jafe yooyu am, ñu war a màndal waa Xayra. Ñëpp gis nañ ne tey boo duggoon fii ci mbedd yi, ñi ngi takk ay charrette, jigéen ñi dem di rooti ji, ñi mën a yanu yanu, ñi mën a jëndi dem jëndi. Ba tax na pompe boobu waa Maa u Rahmati yittewoon ko pour ñu jëf ko fee ci forage bi, moo waral ñu woo mbooleem ñi nga xamee ne ñi ngi ci biir Xayra. Le chef de village Sëñ Mbàkke jamono yi dafa génn, waaye mbooleem délégué de quartier yi jot nañ leen, donte ñëpp ñëwuñu, waaye juróom-benn yi ñëw nañ. Notable yi nga xamee ne ñi ngi ci quartier yi, muy président association yi ak ñi nga xamee ne ay borom doole lañ di def te Yàlla tax, ñoom ñëpp jot nañ leen ba ñi ngi taxaw fii fas yéenee jël pompe bi nga xamee ne Manko Wattu Ndoxum Xayra jëndoon nañ ko ngir forage bi nga xamee ne moo nekk ci Xayra. Moom la ñuy fas yéenee jël pompe boobu jébbal ko waa Maawu Rahmati, ànd ak ñoom nag ba ñu matale liggéey bi ngir lii nga xamee ne mooy saafarawu ñu lii ñu am pour bëgg ko saafara, ñu mën koo saafara, muy ñàkkum ndox mi. Kon nag ñi ngi ànd ak waa commission bi yépp, ànd ak waa village bi yépp, ànd ak waa bureau bi yépp, ñu taxaw fii ngir fas yéenee jël pompe bi jébbal ko waa Maawu Rahmati. Defal nañu ab décharge, donte xam naa xat-xat yi, ndax jamono bii ñuy wax ak yéen ñi ngi def CRD jëm ci màggalu Touba. Moo waral ñu yónnee fii Serigne Pape Fall mi nga xamee ne moo jiite hydraulique fii ci kii bi, nekk technicien ci wàllu pompe yi. Moom moo ñëw jël ci pompe bi ànd ak équipe am. Kon bu ko defee, ñi ngi wax waa Sénégal gi yépp, di wax waa Touba gi yépp, waaye di wax waa Xayra, di wax ne Manko Wattu Ndoxum Xayra, pompe bi nga xamee ne jëndoon nañ ko ci une somme de 6 800 000, fas yéene nañ koo jël tey jébbal ko waa Maawu Rahmati ngir jafe-jafe ndoxum Xayra, ñu fas yéene ko mu jeex tàkk. Kon nag bu ko defee dañuy wàcce fii.
Dajale ñun ñëpp, mu mel ni di seen jaar na fi, am na lu mu wax. Liñ ci yokk rek du bari, mooy ñu bàyyi xel bu baax ni quartier Xayra 2 quartier la boo xam ne dootul quartier bu ndaw, parce que quartier bu ndewee ba nga xamante ne lu mel neuf délégué de quartier ko. Kon donc loolu dëkk la, dëkk bu nekk nag dafa aajowoo di am ndox. Ku ne xam na ni Touba la ñu nekk, Maawu Rahmati ñoo fi nekk ak waa hydraulique, waa effort, ñu ngi def seen kap laykata liñ man, waaye Yàlla dogal na quartier bi di Xayra moom am na jafe-jafe ndox yàgg na, parce que ñun dañoo ñëw fekk ko fi loolu jafe-jafe boobu. Bi ñu demee ba nga xamante ni métti na, ñu bañ a bàyyi ndox mi ak sëriñ bi wala waa hydraulique wala waa effort wala Maawu Rahmati muy diis ñoom, ñoom ñu takku def ay commission ci délégué digal sëriñ Mbàkke. Yàlla dogal na nekk fi jili wax na ko, waaye am ñu ko fi teewal. Kon mu doon loo xam ni bi ñu takkoo ba dajaloo waxtaan, def ay commission yoo xam ne dañu doon récolter xaalis pour maanaam di ma dugg si ndox mi pour di ko saafara jafe-jafe bi. Waaye bi ñu ko defee tamit, wax dëgg Yàlla, waa Xayra gépp takku nañ ci, manko ci góorgóorlu, ku nekk la nga am, muy fukk muy million, génne ko nga jox nga participer ko si. Te loolu taalibe bu nekk te nit ku nekk tamit, loolu tamit war nga ko def, sa devoir la, ndax ndox mënut a ñàkk dëkkuwaay. Waaye mu mel ni boobu léegi tamit, wax dëgg Yàlla, na ko kilifa yëg, ñoo xam ni waa Xayra moom def nañ li leen war.
Mooy biñ leen laajee seen alal, génne nañ ko, joxe nañ fi ñu ko war a joxe. Ñi ñu ko joxe, jàpp nañ def nañ fi ñu ko war a jàpp, fi ñu ko war a def. Waaye dafa mel ni ba tey tamit saafara bi fajuwul, jàngoro ji fajuwul. Ba tey mën naan tey la jàngoro ji gën a métti. Kon na ko kilifa yëg, ñu xam ne quartier Xayra, Xayra dafa yaatu, parce que Xayra 1, 2 la. Ñu bàyyi xel ni dafa sori ba côté bi sow yëpp si Xayra lañ bokk, parce que neuf délégués de quartier bu ñu occupé benn dëkk, loolu dëkk boobu dootul ndaw. Kon nag wax ji fu mu war a àgg na fa àgg, kilifa yi xam ni Xayra am na jafe-jafe ndox. Liñ mën nag mooy ñi fi dëkk, wax dëgg Yàlla, génn nañ seen ñàkk, liñ mën lépp dajale ko, muy takku ñu teg ko fi ñu ko teg, def ko ci ndox mi. Waaye mel nañ ba tey jàngoro ji daal des na. Kon daal ñu ngi tàllal suñu loxo tamit kilifa yi war a yëg ñu yëg ko, xam ne Xayra am na jafe-jafe ndox, métti na lool nag. Te tamit jafe-jafe ndox moom ñu fi dëkk ñoo ko mën a xam. Xëy na ñi ñëw suñu ko xam, waaye ñu fi dëkk ñoom di takk ay saret, di dem ay bidon fu nañ dugg fa. Te ku dee xam na ni Touba ay événement dafay bari. Màggal gi mi ngi nii di ñëw, génn Tabaski bi, màggal Touba mi ngi ñëw, te màggal Touba ko wax di wax ndox. Kon donc loolu tamit nag kilifa yi yëg, bàyyi ko xel, ñu xool solution yu ñu war a def ba nga xamante ne ndox mi tam bu munta doy mu le maximum muy ñëw ñu am ko tuuti. Loolu kon moo waral lan tey jii ñëw fii war cee sànni suñuy kàddu, di sant bu baax nag Xayra gépp tamit ci takk gi ñu takk ak manko gi ñu manko, bu ñu leen laaj naa lañ mën koo génne. Loolu tam ñu leen sant baax, di sant délégué de quartier yi nga xamante ne ñoo fi nekkal Xayra, te lépp seen coono bépp pour Xayra am li ñu bëgg rek moo tax ñu sonn. Di jaajëfal tamit suñu moroom yi nga xamante ne ñoo ci xam quartier bi, waaw.
Léegi ak Serigne Cheikh ak Serigne Mbacké bi fi teewal ak délégué quartier yi nga xam ne ñoo teew ci njiitu suñu Badame ak ñoom ñi fi nekk ñëpp, mënuñu lim ñëpp, waaye ñoom ñëpp teew nañ comme ni ko sëñ ji waxoon rek. Ñu ngi sant bu baax tamit Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di sant tamit waa Maawu Rahmati jub suñu Moussa Dieng, di sant itam waa Touba Ca Kanam, ndax itte yi bari na, waaye nag fii li mbir mi, li coow li mooy tuyau moo fi amul, du forage bi de, tuyau moo amul. Tuyau lañu amul ci biir quartier bi, moo tax ndox mu taw. Mboolem li ko commencé ci marché Xayra bu kër Sëñ Basiru, wër wër foofu yëpp, tuyau yu baax lañu am, tuyau yu war a joxe ndox. Soo jógee noonu dem fii de ba sama kër man di ko tuyau yu baax la, ndox fii nii man damay xel ndox fii nii sax, yow ma sax forage baax na. Kon tuyau la biir amul, nañu dimbali ci ay tuyau, moo xam maa ci dimbale, moo xam Touba Ca Kanam nañu dimbale ay tuyau yu baax, monté ko ci biir Xayra. Suñ ko ci monté ndox ma, tuyau moom lañ manqué loolu mooy problème. Li daal mooy li nga xam ne man moom laa ci gis, te mu bari moom lañ ci gis. Bu tuyau amoon rek ndox am, ndax fii ne kër Sëñ Bassirou ma 160 bi ñu fa defoon boobu moo fi nekk ba léegi, te ak loolu attanu ko, attanu kër boobu, attanu ko, attanu kàddu bi. Dañuy wut tuyau bu mag ak tuyau bu mag boo xam ne day dugg ci biir Xayra, ñëpp mën a am ndox. Lii rek mooy problème Xayra. Forage bi mi ngi xëy, waaye amuñu tuyau, loolu mooy problème. Ñoo ngi sant ñoom commission bi nga xam ñoo yoroon ndox mi, jàmbaar lañu, dox nañ ci li ñu ci war dox. Waaye nag ñoo ngi sant nag population bi nekk Xayra, parce que ñoo dajal xaalis te suñu ndox yi dañ ko doon jaarale, ñuy ñëw ci ñun, ñu di ko dajale di ko jox ak ñi nga xam ne ñoo leen am ay kàttan ci quartier bi, jox leen wërsëg, ñu jël seen alal di ko def, di ko ànd ñoom ñii.
Ay tànk moo diis ba mënut a ñëw ci ñun, waaye buñ tàyyeel lañu dem, ndax ki bëgg nay dem di fekkee ji. Kon ñu ñoo bëgg nañ dem di ko fekki, di ko diis suñ soxla. Ñaareel ba, Xayra 1 gii ma nekk man, bañ installé ndox ba suñ joon tey, ñun dañuy manqué ndox, suñu am ndox. Installation boobee amul benn tuyau bu ñu ma dugalal fii ci Xayra ci bu njëkk ba, te suñ joon tey ji dañuy manqué ndox. Li problème bi, li maam góor wax, ay tuyau, ndax man sama kër bu tëj tuyau bu mag laa fa indi, màggal ci lañu bari di root. Kon problème bi kii li am léeg-léeg nit fekk ma fa naan dañoo dajale woon lii def lii def lii def laa, te nangam amuñu ndox. Fay naa fi nit 50 000 francs yu ma joxoon ngir ma bu ndox a tax ma delloo ko xaalisam, ndax da cee participé woon pare sonal ma, delloo ko xaalis. Lu ma tudd nag tuut, waaye bu déggee lii ak lii ñu def tey jii, dana xam ne woon gàcce la, ndax ba ma ko joxee 50 000, nit woo na ba mu ñëw, mu delloowaat ma 50 000, dama denc. Waaw, kon nag ñoo ngi sant waa Xayra gépp, ndax jàpp nañ ci, waaye buñ bàyyi nag, nañ jàppaat. Kenn ku ne nañ ci dugal sa loxo, ndax ku xamoon li ne ci am ndox, nga xam ne benn jiw bu ca naan képp karaw ga dañ la koy fay, nu karaw ya toll yëpp dañ la koy fay, moom jëmbat garab, gasu teen, ku xas def, boo dee woon nit jaamoo Yàlla des na la fay àjjana. Kon maa ngi sant di leen loolu rek laa ci amoon.